ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni mu leen ko tàmm di defalee rek, wala boog ni ma ko tàmm di waxalee. Nee naa ETD Média, fépp foo xamante ni mbokk yi làmb dafaa nekk, wala fépp foo xamante ni mbokk yi actualité dafaa nekk, dañuy dem jëli leen ko. Gis nañu tey la 2, démb la première, mbokk yi, mu nekkoon événement boo xamante ni bu làmb doon bàyyi xel la, comme ni ma ko tàmm di waxee. Mu nekkoon combat boo xamante ni Modou da koo bëggoon, Boy Niang da ko bëggoon, waaye waa Parcelles doon ko bëggoon ndax titre roi des arènes bi dañu ko bëggoon maintenir. Waaye Boy Niang nag bëggoon naa def li nga xamante ne mooy jël ko yóbbu ko biir Pikine, gannaaw fa la jógee woon. Mais mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu ñëpp doon bàyyi xel la. Modou dafa ne foo jeex foofu doom da nga fay delloo sob loxo, moo tax démb delloo na fa loxoom. Bëri naa ki nga xamante ne mbokk yi mooy Boy Niang, daan ko jël boo xamante ni kenn dootu ko werante. Mais tey nag mbokk yi, ma toog ak ki nga xamante ni mooy Petit Lo. Su ma nee Petit Lo, mën naa ne doom la Petit Lo, jarul sax ma leen koy présenté. Bëgg waxtaan ak moom ci combat bi, mais gannaaw neen dafa xaw a yàkkamti, dañ koy briefing rek balal ko mu bari. Bokkoon naa ak moom entraînement, nekkoon foofu ca Lagos, mu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg très rapidement ci question yi. Petit Lo, nuyu naa la.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ouzin, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Lac Rose ñàgg, xam nga, waa Jaxaay, di nuyu waa Tëngéej yëpp, waa Thiawlène, ay di nuyu ñëpp. Maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa àllu làmb.
Di nuyu waa axlu làmb, loolu am na solo. Mais da ngeen nekkoon ci combat seen diggante ak Ama Baldé di préparer, Yàlla dafa leen ci ndam. Mu nekkoon combat nag bu bàyyi woon coow, mu nekkoon combat bu bàyyi woon coow. Ngeen seen diggante ak Ama Baldé, da ngeen jël combat yi Ama Baldé, ñu ne déet, waaye combat bi kañ la du kañ, ngeen jël avance su Boy Niang di préparer ndoo ñaari xale yoo xamante ni nii dañoo jafee bëreel ci làmb. Ngeen jël ko bëreeg Ama Baldé, Yàlla dogal ngeen am ci ndam. Amu leen temps récupération, engagé waat contrat bi ngeen séq ak Boy Niang. Préparation bi naka la demee woon?
Ah, mais préparation yi comme yeneen préparation yi rek. Dëgg la, ay mbër yu naqaree bëreel lañ, mais naqaree wuñ bëreel ak Modou quoi. Mais ndax pour man Modou moo leen gën a ës quoi. Mais mun nañ naqari bëreel si ñeneen ñi, mais pas ci Modou quoi. Comprendre nga? Ndax Modou genre li ciy fekk, damay dégg nag ñu naan VIP yi duñ entraîné VIP yi dajatu ñenn coono yi. Non, loolu fekk si Modou. Mais Modou, ñun mbëri ndaw yi, li ñuy daj day daj waaw, lu ko gën a tar lay daj, wallaahi. Waaw, lu ko gën a tar lay daj. Ñun sax des fois lu bari bu ñu demee entraînement, nga naan tey moom damay toog si ginnaaw booy, ñun booy la aca na kenn jël ñu dem. Te xam ne booy moom mooy loolu, entraînement dañ koy teg si yoon. Après saa waay moom rek bu diriger dañuy teg lu méttee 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 méttee.
Da nga ciy gis VIP yi, ku ci am combat da ngay toog 2 mois yu mujj yi ngay entraîné, wala boog da ngay làqatu ber sa entraînement boobu.
Waaw, gars yi VIP foofu lañ leen loolu la ñuy wax ci VIP. Te boo xoolee VIP yu bari noonu lay demee. Te Modou ngay gis mu am combat ba combat am des un mois, nga koy gis muy nekk ci géej gi di contact, gars bi di ko filmer, di ko dugal, te du am benn problème quoi. Te loolu am na yenn situation te ne boo si nekkee, genre doo bëgg doo contact nit ñi di la gis. Waaw, wala ngay entraîner nit ñi di la gis, lépp looy def da ngay làqatu, wala nga jël say nit nga dem ak ñoom. Mais Modou loolu fekk ko si. Mais Modou chaque jour mi ngi si biir gars yi, mi ngi si biir gétt gi quoi, chaque jour. Di nekk booy di mbëkkanteeg booy yi nag nii, du leen may dara, booy duñ ko may dara, mais moom tamit du may dara booy yi.
Mais gis naa ci mbër yoo xam te ne bu ñuy contact, bu ñuy waaj, dañuy xool ñi ñuy contactal ak ñi ñu dul contactal. Est-ce que loolu dina ci faral di am?
Non, loolu du ci faral di am, déedéet. Modou moom ñëpp lay contactal, ñëpp, waaw, ñëpp. Ku ci am combat moom buy préparer combat, yow ngay préparer combat sax, genre yow yaay moom, yow lay def priorité quoi, comme moom yow lay jàppale, yow lay def nii ba pare, yow lay def priorité ko moom, wallaahi, waaw.
Mais préparation ñaari combat yi am na différence?
Mais différence bi bariwul de, différence bi bariwul, ndax ñaari mbëri bokkuñ ni ñuy bëree quoi, mais différence bi bariwul.
Ban différence la am?
Mais différence bi mooy kee attaquant la te kee du attaquant, loolu mooy différence bi.
Kan moo ci attaquant bi?
Mais Ama attaquant la, mais Ama bu arbitre sifflé day ñëw sa kaw. Wala boo xoolee combat boobu moo gën a gaaw sax, vite fait la. Dafa ñëw ci kaw Modou, dajeeg moom dóor ko. Mais bee kee du attaqué, mais dañoo taxaw ñoom ñaari xeex ba mu songu Modou jàpp ko.
Ban moo ci gën a metti ci wàllum préparation ñaar, parce que amul temps de récupération?
Non, mais ba presque yëpp benn préparation la rek, ndax bële moo gën a yàgg. Da ngaa bëre fële même pas un mois, presque un mois nga bëriwaat, waaw, presque un mois et quelque rek nga bëriwaat, ah mooy loolu.
Mais wàccaay li dama jékki-jékki gis benn Modou combat am ak Boy Niang ak combat am ak Ama Baldé, combat am ak Boy Niang dafa gën a yokk volume wala dafa yokk masse bi.
Pourtant yeneen a gis loolu de, mais Modou xam naa bàyyiwul loolu sax xel, wallaahi bàyyiwul loolu xel sax. Waaw, ñun daal ñun ñoo des fois ñun ñoo koy kii ay sawaay ñu def lii ay def lii def lii def lii, mais Modou bàyyiwul sax xel comme ay yokku poids wala wàññi poids. Waaw, même daal xam naa ne moom li mu war a nekk mi ngi si. Bu waree yéeg din day yéeg dun, bu waree def musculation day def musculation, bu waree contact day contact, waaw.
Mais ngeen jël combat bi, coow li bàyyi woon Boy Niang, amoo woon xel ñaar est-ce que Modou dina génn ci ñaari booy?
Non, man moom mosuma am xel ñaar. Man xam naa ne coow li mun na bari trop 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 trop, mais ba bu dara desee lu dul saa waay Modou rek nekk ci géew bi ak adversaire am, et foofu coow li dootul bari quoi. Ndax Modou moom genre bu combat taxawee tak xam na li ko war quoi, te def si nekk. Ñun loolu moo tax ñu fier ci moom, wallaahi ñun loolu rek moo tax ñu fier ci moom quoi. Et bu combat waree tak moom xam na li ko war ci combat bi ak li mu laaj, day dem mu nekk ci, mu def li combat bi laaj mu def ko, muy entraînement bu doy sëkk, mu def ko ba mu doy nag. Ñun loolu moo tax ñu fier ci moom. Bu du fekkoon ka nga xamante ni genre day am combat di ko négocier wala di xool fu muy ñu muy àndal entraînement wala di làqatu di entraînement, boobaa ñun di nga ànd ak moom mais sa xel du dal. Boobaa di nga ànd ak moom mais doo sax am benn confiance bi, mais booy ànd ak moom tot confiance totale ngay am.
Dama la gis bi ngay bëree sa combat yaak Jackson, da nga daan ëlbatiku ci waa Pikine ne leen couronne bi gaaw leen ñëw ñu bëre ko. Démb ma gis la bi nga génnee ci kër gi yéeg ci kaw oto bi, nga ne leen nañu dem jëliwaat couronne bi, dañ koy andiwaat fii Parcelles. Luñ leen déy la wala lan nga da nga koo gëmoon?
Sama combat maak Jackson, boo ko seetaanee, boo gisee nu mu demee rek, da ngay xam ne Modou pare na, ndax ñoo bokkoon di préparé. Mais boo xoolee nu mu abrégé combat da ngay xam ne Modou nice quoi. Waaw, instant boobu Modou nice, ndax mooy li ma la wax léegi rek, genre ñun dañ boo xamee ki nga àndal, xam ne ki nga àndal yow mii saa waay kii li ko war mi ngi ci. Kooku genre da ngay am confiance quoi, amul lenn looy xalaat ci moom, ndax Modou li ko war lépp da ciy nekk bu combat bi taxawee.
Mais démb dama gis Modou mu def lu mu gëj a def. Taxaw tuus ba mu yegg, jël temps di tuus naan ani nañ aniyeeraat.
Tuus ci open press bi la njëkkee. Def bañ jógee open press ba tey, heure buñ gisantee naa ko ne saa waay li ñu jóg ci open press moom nañ ko jóg ci nañ ko jóg làmb ja.
Démb da ngeen namoon ambiance.
Ah oui, moo tax démb dañoo ambiance, tuus bi ci open press bi la njëkkee laa la wax.
Mais dafa am lu ma gis ci tuus ba ci open press, mais gisuma ko démb stade.
Mooy la la ci?
Non, dama gis ngeen tuus ba jël loxo bi def mel ni ko def caporal. Mais démb gisuma ko.
Non si, laal nañ ko stade.
Wala xanaa benn yoon la.
Instant waaw, mun na nekk beneen wala ñaari yoon, mais gars yi door nañ ko stade.
Ah, début la.
Waaw, def bañ jógee open press daal ma ko ne saa waay li nga def moom amasul, mu ne ma yow da mooy jaay rek, ma ne ko jaay ma la jaay, ma ne ko lii moom nañ ko wàccaat stade rek, chaque jour la laa ko doon wax.
Mais démb bi nga ñëwee stade dugg si, gis Modou ni mu def stade bi par rapport ak combat bi passé, bi nga tourné gis waa passé, lan nga wax? Est-ce que xalaatoon nga tey ñàkk wala boog yooyu yaa ngi ko doon def sax?
Wax dëgg nag, wax dëgg man yooyu xalaat ma ko woon quoi. C'est que combat bële dafa amoon tension quoi, tension bi dafa bari woon quoi, moo tax ñu bari ñëw ñoon dem stade. Waaw, dafa tiitaloon, merci, dafa tiitaloon amateur ak supporters yi, xam nga. Ba ñun ñii ànd ak moom sax, genre pression bi nga amoon ci combat bële sax amoo ko ci combat bi, ndax làmb jële moom moo tolloon noonu quoi, làmb jooju moo tolloon noonu.
Mais bëri moo bëri Ama Baldé daan ko, di bëri Boy Niang, supporter yu Modou Lo di yuux Ama yee. Man démb damaa jaaxle, dama ne waa Ama dafay ànd ay supporter wala.
Non, gars yi dañ doon ruube rek, xam nga làmb ay ruube la rek, gars yi dañ doon ruube rek quoi, mooy loolu. Amee làmb la rek quoi. Boy Niang champion la, xam nga, jàmbaar la, xam nga, mbër la, mbër dëgg la, di ko ñaanal li des ci carrière am, Yàlla defal ko jàmm quoi.
Mais bëri bi ba arbitre bi sifflé, Modou taxaw téye boppam, Boy Niang taxaw téye boppam, xalaataloo woon ne dinañ ñëw?
Non, ban ne combat bu mënul woon ni am na combat yoo xam ne du nul. Modou nekkul nekk Modou sawaay, Modou benn nul la am te moog Lac de Guiers la, te kooku moom sawaay nul naag ñëpp. Waaw, nul naag ñëpp kay.
Non, mais Lac de Guiers daan na fi ay mbër.
Ah mais nul daan na fi ay mbër kay, mais.
Siteu daan na Siteu.
Ah mais loolu nul la rek, par avertissement la ko daan.
Mais bëri bi noonu ngeen ko waaj woon, Modou est-ce que loolu la préparé woon taxaw xeex?
Modou waajoon na lépp, muy xeex bëre lépp, ndax déggoo ma, mooy bu heure contact jotee day contact, bu heure boxe jotee day boxe, mooy loolu.
Xaar nga Modou Boy Niang ne dagg tànk Modou Lo?
Ah, ñun xaaroon nañ lépp, wallaahi loolu lépp xaaroon nañ ko.
Dama jël sa papa mu ne bu Boy Niang, Modou Lo jëlee bu Boy Niang jëlee tànkam door ko defati. Même saa Touba loo nee na bu Modou jëlee tànku, bu Boy Niang jëlee tànku Modou door ko defati.
Ah mais gars yi xamoon nañ lépp, ah moo tax jël na tànk bi mais dootu ko defati.
Mais léegi dama déggoon mu Modou Lo ne ci ay waxam ci biir staff bi sax, dégg naa waxtaan na ko ak yéen, dafa ne woon su jëlee couronne roi des arènes bi, ñetti booy yu gën a ës la bëgg a bëreel. Benn bi daan na Ama Baldé, ñaareel ba daan na Boy Niang, ñetteel bi. Ñi ci bari nag ñoo ngi wax, mais ñetteel bi kan la?
Ñetteel bi kala laaj naa la ko. Ñetteel bi xanaa bu doon nekk kay Sa Thiès lay nekk, te Sa Thiès am na combat moom Eumeu Sène. Reug Reug benn adversaire la am parcelle.
Muy kan?
Franc.
Reug Reug du bëre ak Modou Lo.
Ah mais Modou Lo la ñëw naa bëri Reug Reug la lay doy Reug Reug. Reug Reug Sa Thiès moo ko daan.
Mais defal ndànk, mais yow Bombardier la daan te Reug Reug moo daan Bombardier.
Non, Bombardier xoolal temps bi mu daan Bombardier ak temps bi ak Bombardier ba mu bëreeg Modou Lo léegi def na 9 ans. 2015 lañ bëri woon, boobu léegi def na 9 ans. Bomb ci fin de carrière la nekk, champion la, mais ainsi mooy loolu. Bu doon 2015 woon loxoy di dem normal, du demee noonu de, kenn du ko songee noonu, jàppee ko noonu mu yomb. Mais saa waay wiiri wiiri jaari ndaari rek na bàyyi wiiri wiiri bi tëjal booy bi. Yee mook booy bi mooy làmb ji, mook Franc mooy làmb ji, nga bàyyi wiiri wiiri.
Yow fi mu toll nii li fi Reug Reug def fi mu toll da nga koo bëgg a kii na ko mu ñëw bëre Franc.
Non mais daa war a bëreeg Franc, loolu mooy làmb ji. Mais ba ko Sa Thiès daanee, mook Franc ñoo waroon bëre. Mais bëgg lu yomb moo tax mu dem di ay jëli ay Bombardier. Mais mook Franc ñoo waroon bëre, mook njaago bi.
Njaago ñuul bi.
Njaago bi dof la de.
Mais dama gis benn combat, man combat boobu dama ko bëgg. Muy Siteu ak Modou.
Siteu ak Modou, mais Siteu ak Modou man moom loolu mënu ma ci wax, ndax foofu saa yi mboq xas na fa dugg quoi. Et foofu moom su ma fa mënul wax lu rafet du ma ci wax dara quoi, wax dëgg.
Kon yow boo bokkoon ci ñuy ci staff bi ñi ñuy laaj wala Modou ñuy laaj, da ngay bañ boobu combat.
Non mais loolu du combat sa waay, foo xam ne mboq gi xas na ba dugg nag sa waay tamit. Yow magu Siteu mooy seeg raqu Modou Lo, et foofu dara xaju fa, foofu làmb xaju fa sa waay. Carrière démb mi ngi woon si cumbukaay Modou, magu Siteu boobu mi ngi woon si cumbukaay Modou, foofu dara xaju fa quoi. Gars yi xam rek des fois seen yaram mun na tàng wax ñu wax ay Modou Lo nii, Modou Lo na ñëw, mais mooy loolu de.
Mais léegi Modou fan la jëm réellement? Comme que gannaaw da nga ne Sa Thiès la woon jël te Sa Thiès moo ci contrat.
Modou daal saa waay mooy roi des arènes, fu mu jaar yoon la. Isa duñ jël Pathé Baldé.
Mais dama dégg mu ne su ma jëlee roi des arènes, su ma ko dàbbalee dama koy andi paasal teg ko fa ñu tourné. Man loolu mosuma koo nangu. Man loolu moom dama koo bañ, dama koo contre.
Mais isa Dugaat Pikine, isa duñ dugaat Pikine tamit?
Parce que yéen nag faaw ngeen ñafe réel seen bopp.
Bañ dugaat Pikine rek, laal Pathé, laal Pathé.
Ah yow loolu nga gis.
May leen seen dernière chance, waaw. Ñu ngeen mu Pathé.
Nga déclaré mu ñëw bëre ak Modou.
Ñu may leen seen dernière chance kay.
Pathé affaire yooyu mooy loolu de.
Ouzin, 10 minutes mu ngi kii de.
Man na.
Waaw, 10 minutes man na.
Léegi waa léegi 10 minutes ma ah kon moo tax sànq bi léegi ngay xool heure bi. Léegi waaw defal ndànk, defal ndànk. Xam nga nag oto moom lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xaj na ci. Booba ak léegi maa ngi dégg say combat, jëli naa fi say adversaire que jëli naa sa papa mu wax Petit Lo, lan mooy problème bi di bëri di daan?
Adversaire yi kan ak kan, kan ak kan nga jëli?
Jëli naa bul laal ak kan?
Léegi bu laal moom la moo tax.
Taxawal ak Jacob Balde.
Waaw, ñooñu noonu ñëpp dañ ma mën a bañ ci làmb. Ëppuñ ma coow.
Non, Bul laal nee na pare na pour bëri ak yow, mais xaalis bu bari moo tax mu bëri ak yow.
Waaye lan moo tax muy bëre man xaalis bu bari? Comment ça xaalis bu bari? Te buy bëre man xaalis lañ koy fay kay. Xaalis lañ koy fay te fay nañ ko xaalis mu bañ. Non, dégg naa sax moom bañul.
Ku bañ?
Ñi si ginnaaw ñoo bañ, mais moom bañul quoi, moom sax du bañ ah.
Gars yi ci ginnaaw ñoo bañ.
Ndax moom jàmbaar la. Mais ñoom ma wax la benn affaire tey ci làmb. Yee ñoom amul luñ ma mën a bañee ci làmb. Du coow, ëppuñ ma coow làmb, ëppuñ ma daraay làmb. Mais gars yi nag balaa maa dem ñu naan ay booy bu bëriwul grand combat, bëriwul grand combat. Yee man su ma bëggoon bëri grand combat bëri naa ko bu yàgg, ndax yàgg nañoo proposé ay grand combat, mais grand combat yi ñu may proposé laa bëggul bëre.
Waaw. Da ngay taamu.
Aussi mais am na grand combat yoo xam te ne bañ ko bëre sax moo gën bëre ko ñaax ko bëre yëpp a yem. Damay préféré su ma bëree grand combat ba pare, après mu continuer di bëre ay grand combat, waaw. Teg
Bañ bëre grand combat wàccaat huitième combat.
Petit combat quoi. Bëgg naa su ma bëree grand combat ba pare ñu xam ne kii mbëru grand combat la.
Dafa am bi ngay signature dafa am loo waxoon, da nga ne roi des arènes, le prince des arènes. Li nga waxoon ba léegi yaa ngi ci ba léegi fi mu toll.
Yee maa ngi ci. Yee d'ici 2 ans laa la wax, dama war a ñëw taxaw si ginnaaw paa bi. Yee d'ici 2 ans incha allah.
Gars yi sonn nañ.
Yee te maa ngi ci tànk yooyu. Na ma Ay ban teel na ma gars yi jël rek incha allah.
Mais est-ce que teelu ci yow?
Su ma gars yi jëlee kay saa waay
Couronne bi, est-ce que xaj na sa bopp bi ma gis nii, est-ce que mën na cee tegu?
Couronne bi façon bu nekk, couronne bi mesure yi fa am ci couronne bi, da ngay dem ñu mesurer la rek.
Ñoo tegal la sa bopp.
Waaw.
Lan ngay wax waa Parcelles?
Mais waa Parcelles di leen jaajëfal bu baax ak képp kuy bëggee fan su Modou Xarañ Lo rek. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, xam nga, di la ndokkale, di la wax masa coono, xam nga, di la sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal, ndax lii yombul quoi, yombul. Yow Modou buy bëree da ngay jàpp ne da nga naan saa waay xanaa Modou ndax étranger lay bëreel quoi. Ndax bu daanee saa waay fi koñ boo dugg day fees. Wallaahi buy bëri da ngay foog ne sax Modou étranger lay bëreel. Te gars yi doon naa dégg ñu naan ay làmb ji dafa dee, làmb ji dafa dee. Dégg nga, gëj nga dégg sax.
Moom dekki na moom.
Làmb ji avant démb la dekki ba boobu combat moo ko Ama amee dara la ko làmb ji dekki. Làmb ji deewul woon de, Modou amul woon ko, Modou bëriwul woon rek.
Làmb nag am na benn waay bu wax ne ma démb Pikine sax la dëkk. Nee na non, làmb léegi dafa ñibbi Parcelles.
Non, mais loolu yow làmb depuis 2019 ba tey mi ngi Parcelle. Ak Noreyni sa waay sama copain la, day sonn ci combat Modou yi. Non, day sonn sama combat borom tissu yi. Waaw, day sonn samay combat, day sonn ci combat Modou yi. Combat ku ci am combat.
Koo bëgg mu bëre?
Kan la, Petit?
Waaw, xam nga ñoom des fois duñ bëgg di tudd adversaire, mais des fois ñi nekk ci ginnaaw wala ñi ànd ak moom dinañ xam adversaire yu baax. Kan nga bëgg mu bëreel fi mu toll nii?
Ñun duñ tàmm adversaire. Le fait que bu ñuy jël adversaire na nekk adversaire bu ko jar, parce que làmb préparé ko dafa metti, du benn fan du ñaari fan. Donc li nga xam te ne nag yow moom nga opté pour doon, kon booy jël adversaire da ngay jël adversaire bu ko daan, bu ko jar. Dara dàqul tey nga jël adversaire bu ñëpp di coow nga jël ko tër ko, dara dàqul loolu.
Yow daal su ma déggee daal mooy combat bu metti nga bëgg.
Yee, combat bu metti. Kii doomu mbër la, juddoo ci gox boo xam ne làmb lañ xam, comprendre nga, yàgg ànd ak ay champion, juddoo ci champion yi ba màgg. Kon mbër mënu koo bañ, te li muy daj am na mbër yoo xam te wallahi bu ñu tegoon kaamil moo waat ne duñ ko daj. Lu Modou di daj amee da koy daj, wala sax Modou di ko teg des fois loo xam da koy teg lu metti ba mu leneen ni kii mooy loolu. Mais booy nañ ñëw, booy di ës ëslu di ës ëslu, waaw, ñi nga xam te ne dañuy bañ a daanu neen duñ daanu, nañ jël Amet. Ku ci jël Petit di nga daanu bu soobee Yàlla.
Gis nga mbokk moom ndey koy jur, waaw.
Booy di ës ës nañ ñëw kay, man du ma ñëw ci
Mais non, man nag man xamee ma la woon ni man dama daan dégg ngay lim naan ma booy bi.
Moo aw ma temps lim kenn la moo tax ma leen di lim.
Non, yow nag boo fi teg la ñaari victoire daan fi ñaari booy bëgg a fuuy naan dootuma laa teet, bàyyi loolu, génn ci li nga nekk.
Naa teg la ma ñaari victoire de.
Non, man ñaari mujj yi laa bëgg a wax.
Ok, man booy genre boo leen limee da nga leen di may succès en fait. Dañ koy dagg.
May leen ko, amul problème. Non, may leen ko, xam nga des fois may leen ko ñu dugal ko estati, foofu rek lañ koy dugal.
Man amaguma succès bay may succès.
Estati dong lañ koy dugal.
Eh, man amaguma succès bay may succès. Saa man daal maa ngi sama ginnaaw papa, fu mu mën a jaaral ni jaar ni, maa ngi si ginnaaw rañ xañ, waaw.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Rañ xañ buuru làmb ji, ci ginnaaw xarañ. Maa ngi ci ginnaaw buuru làmb ji, bu ma nee jaaral gauche ma jaar gauche, bu ma nee jaaral droite ma jaar droite.
Dafa neex, da ngay wax di ree di soulager, dara du ci fekk.
Yee, man moom nii laa mel quoi.
Dëkk Parcelle booy nee nañ du crime.
Ay dëkk Parcelle du crime kay, ñun suñu diine méttiwul la, waaw. Lépp ci sariya lañ koy teg rek, ci yoon. Waaw, ñun suñu diine méttiwul, lépp ci yoon.
Tàggatoo gannaaw 10 minutes, man na xam naa dafa mujjee neex moo tax bëggoon.
Kay 10 minutes kay ëpp na, yow xaabaabal nga bu yàgg.
Aja tàggatoo.
Waaw, mais di jaajëfal ñëpp, waaw, di bëgg.
Rendez-vous le 7.
Eh, bàyyi loolu, le 7 bi leneen la, bàyyi loolu. Ah, le 7 loolu affaire làmb, affaire, waaw, loolu sama yëfu bopp la.
Yëfu bopp la.
Waaw, di wax ñëpp buñ fi waxee la nga xam te ni dafa jubul, ñu ngi tuub di xam ne su ñun la quoi. Lu fi jublu ne rek xam nga ci buur bi la quoi. Di jégaluwaat ñëpp, xam nga, jaajëfal ñëpp, di bëggee waa Parcelles lépp 1 ba 26, képp koo xam te ne doon na bëggee Modou Lo di ko ñaanal ci combat bi, ñu ngi leen ñaanal bu baax, Yàlla taxaw la, xam nga, sàmm la, aar la, jàppale la, dooleel la, kàttanal la, ak ñi ko doon ñaanal ñëpp ak ñi ko doon jàppale ñëpp. Di ñaanal Modou bu baax tamit, xam nga, Yàlla dolli ko sutura, xam nga, dolli ko kàttanal, di ko ñaanal bu baax ndam li jikko quoi, xam nga, lépp lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla defal ko ko, ndax nit ku baax la quoi. Nit ku baax la wallaahi. Ñun boog nous on est fier, ñun dañoo fier ci moom quoi. Wax dëgg wallaahi.
Dégg mu ne tout j'ai tout cœur avec lui, ah, loolu la ñuy wax.
Loolu koy jàppale nga koy wax, de tout cœur, de tout cœur avec toi. Waaw, mais ñun moom On est fier de Modou Xarañ Lo, dañoo fier ci moom, barki alxuraanu karim.
xaaral yow ma ñëw, lan nga war a wax kon?
Ndax nit ku baax la quoi.
Waaw, nga ne.
Non, nit ku baax la laa la wax.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.